لك الملك لا شريك لك، لبيك اللهم.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Dafa mel na la baykaal nañ ñu ba yaram yi tàng, mel ni tey biiznillahi tabaraka wa taala ñu bëgg a ñëw ak yéen ci xeeti aj yi. Di njëkkee aj gu ñu tuddee lifraad. Xam naa boo ko waxtu wi maye daañu ñëw ci yenn détails yi xaj. Xam nga xaj ñetti façon la, ni ñu ko yonantu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo defee listiqra ci ahadis yi ci wàcc, da ngay gis ne yonantu alayhi salaatu wassalaam dafa xarmal lifraat, xaj kese. Am ñu ne gannaaw ga dugal na ca umra, wante ca Makka mu digal saxaaba yi ñu def tamattu. Kon ñett yëpp dikk na. Lifraat mooy aji xarmal xaj rek, bu sottee boo neexee mu def umra gannaaw xaj, bu ko defutit dara du ko ca fekk. Te dafa mel ni sax bu dul woon jafe-jafe, boroom xam-xam yi ne boobu lañu préféré, ndax malikiyatu ak shafiiya ñoom dañu wax ne lifraat moo gën, ñu lëngal ne moom la yonent bi def. Boroom xam-xam yi it solo ne xulafaawu rashidun bu ñu xoolee seen xaj yi, Seydina Abu Bakar lifraat la def, du umra mukk boole kook aj. Seydina Omar nekk na ci xilaafa gi 10 at, lifraat la def. Seydina Uthman nekk ci xilaafa gi 12 at, lifraat la def. Mu mel na dañu daan beral umra beneen voyage. Boo defee ñi lëngal ne lifraat a gën, teg ko foofu. Suñu mbokk xanaabilatu yi ni xiraan, maanaam tamattu moo gën, ndax moom la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam digle, moom la mu jëngeeju def. Suñu mbokk axnaaf yi ne xiraan a gën, ndax dangay boole ñaar yépp, nga am ngëneelu aj, am ngëneelu umra. Bu ci mënta nekk rek baax na, waaye ci gàttal kiy def lifraat naka lay xajee? Kiy def lifraat bu yeggee ca miiqa ma muy xarmale, te tey li ëpp ci ñuy jógee Sénégal ak ñu bari ci ñuy jógee Amerika, Madinatul Munawwara la ñoo njëkkee. Su ko defee nga def say ziyaara ak sa yooyu yu am solo yooyu, waaye yépp bokkul ci aj. Soo génnee Madina nag, am na barab booy jot booy génn Madina rek, ñu di ko tuddee Abyaaru Ali, waaye Dul Xulayfa la ko yonent bi tuddee woon sallallahu alayhi wa sallam.
Mi diggante Abyar Ali ak Makka mi ngi nekk 450 kilomètres. Mu am ngëneelu moo gën a sori ci miq yi. Mu am ngëneelu sooy génn ci xaramu Madina rek dugg ci xaramu xaj, nga boole ñaare xaram. Mu am ngëneel loo xam ne nag moo gën yooyu yépp, mooy miqam yonent Yàlla Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam. Soo yeggee yow miy def lifraat, Abyaaru Ali lañ koy tuddee, te yonent tuddee ko Dhul Xulayfa. Li ngay def mooy nga setal sa bopp. Lanay setal sa bopp? Mooy loo am ci we daggal, loo am ci karaw gudut kawari bopp, moo xam poqutaan la moo xam naq la, wotal. Bu dee kawaru bopp nag dañ bëgg nga bàyyi ko, ndax nga am loo wat ca aj ga. Lellel wey, daggal karaw yi, lépp loo xam ne tilim la ci sa yaram nga dindi ko. Boo defee nga sangu, sangu moo xam ne dafa mel ni boo doon sangu sangu farata, dafa mel ni boo doon sangu sangu farata. Xam ngeen ni ñoo sangoo farata. Jàpp benn boo yéene file, dégg nga, raxas barabu sobe, waaye loolu ci bu amee sobe la. Jàpp benn benn file, dégg nga, boo yeggee ba ca bopp ba gis nga ñetti xasayaat ya, raxas wàllu ndeyjoor, soog a raxas wàllu càmmoñ, raxas kaw yaram, soog a raxas suufu yaram. Njàpp sangu moomu nag, ku mënta julli sax ndax mbërëk walla deretu gësin du tere mu sangu ko. Moo lay wan ne sangu ma du pour julli, waaye sangum xarmal mi la, xarmal mee ko moom. Li ciy tegtal mooy bu amutoon moom, boo amuloon ndox duñu sang, duñu tiim pour armal, waaye dañoo tiim pour julli. Kon moo lay xamal ne sanguma du sangu julli. Ndax konoon yonentu sallallahu alayhi wa sallam du digal sayyidatuna Isma bint Umays, jabaru soxna sayyiduna Abubakar, ba mu amee doom ca yoonu aj ga, du ko wax ne ko na ba nga sangu ji. Daf ko wax mu sangu te ma nga am deretu gësin. Mu ne ko yi tamit na nga def lépp lu aji aj di def. Wax na ko ndey Aysa tamit ba mu des tawaaf. Boo defee kon li ngay njëkk a def mooy fexe ba fu tilim ne ci sa yaram nga dindi ko, fu wen nekk ci sa yaram nga dagg ko, fu karaw nekk nga dindi ko ba mu des karaw bopp. Nga sangu sangu farata bu set wecc, nga ragg nag, waaw, nga ragg. Ndax ñetti sangu ñoo ëpp solo ci sangu aj: sangu mi ngay sangu pour armal, ak sangu mi nga sangu pour dugg Makka. Waaw, nee ñu sangu ma sax tawaafa ko moom, waaw, nee ñu tawaafa ko moom, ak sangum bésu Arafat, ak sangum bésu Arafat. Boo sangoo ba noppi nag, nga daal di jël sa ñaari malaan bi ñu ko tuddee terexlaay, bi ñu koy tuddee làmbaay bu dee góor, waaw, nga sol ko. Gis nga summeeku nga ci lépp ba ci sa malaan yi. Boo solee loolu, nga jiital sol loolu, laal lës koloñ, lës koloñ nga gëttu, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dañ ko gëttal. Waaw, boo sangoo ba pare nga gëttu. Waaye nag boo xasee sol yére làmbaay yi bul gëttati, ndax bu ñu bëgguñu gëtt gi laal yére xar nga yi nga xarmale. Su fekkee dafa desoon ci yaram wi nga xarmal, dara nekku ci. Waaw, yegg nga ci miiqa Dul Xulayfa, yow mi def lifraat, dindi nga bépp tilim ci sa yaram.
Sangu nga ba set, sol nga sa ñaari malaan yi nga xam ne moom nga nderaxlaayoo. Bu dee jigéen, sol nga yére yu jot yoo xam ne dana muur sa yaram yépp ba mu des sa kanam. Bu dee góor nag, mënuloo muur sa bopp, jigéen danga war a muur sa bopp. Dindi nga lépp loo xam ne luy peeg sa yaram la, dégg nga, moo xam yére la, moo xam lu moo lumu ci yiy peeg wala ci yi ñëw. Waaw, maxiit ñi di ko tuddee muxiit. Soo defee loolu ba pare, bu fekkee dangay soloon ay dàlli bot wala ay sang wala yu mel noonu, yow góor nga dindi ko sol carax. Waaw, jigéen it mu moytu lu mel ni gant ak luy muur kanamam, mu moytu ko, dañ ko koy tere. Waaw, dañ ko koy tere. Am na ñu ne sax soo gisee góor nga nëbbu sa kanam ak yooyu, waaye du njubal yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, donte boroom xam-xam yi wax nañ ci yu bari di tegtaloo ca ndey Aïcha toog yu mel noonu, waaye loolu beneen waxtaan la. Soo defee nan ngay def, yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg dugg ci aj gi, bu dee góor nga sangu nga, sol nga say ñaari malaan. Bu dee jigéen nga sangu nga, sol nga sa yére yu rafet, nga julli ñaari rakkaa, wala bu fekkee dafa tombeek jullik farata nga julli jullik farata. Soo noppee fi nga toog di fi nga jullee, bu la neexee nga xarmalee foofu. Su fekkee danga war daaba wala oto, bu la neexee nga dugg ci daaba ji wala ci oto bi soog a xarmal. Su fekkee dangay dox, bu la neexee nga armal ànd ak dox ba. Armal nag yéene la gi nga yéene ci sa xol ne yow sama ne yow aji aj ji yéene nga ne dangay aj ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye yéene bi nag dafa ànd ak wax, dafa ànd ak wax. Lenn ci borom xam-xam yi ñu ne wala mu ànd ak jëf juy wane ne yéene nga. Boo defee yow mi def lifraat da nga naan labbayk allahumma hajjan, labbayk allahumma hajjan, wuyu naa la ak wuyu yow sama borom yéene xaj kott. Waaw, maanaam kottaloo aj gi, tuutaloo ko, waaye dangay wane ne boolewoo ko umra, jiitaloo umra. Bi nga waxee loolu nag ca saasa rek nga tàmbali labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Waaw, baax na, comme dañuy détaillé, baax na ñu détaillé la bi ngay julli ñaari ràkka yi lan nga cay jàng. Ndax su dee mbooloo la, ilimaan ja bu dee farata la mooy jiite, bu dee yow kenn la nag, te ci malikiyatu yi dañuy wax ne nga jullil ko ñaari ràkka yoo ko jagleel sunna la. Bu ko defee ñaari ràkka yooyu nag, comme ñaari ràkka yuñ la santati ci biir aj gi, dañu bëgg nga jàng ci suratul fatiha ci rakka bu njëkk bi ak suratu qul yaa ayyuhal kaafiruun, suratul fatiha ci rakka ñaareel bi ak suratu qul huwallahu ahad. Soo sëlmalee nga yéene fi nga toog wala ci sa biir oto wala ci kaw daaba yi, wala su fekkee da ngay jox dox jëm Màkka te foogatuma ne am na ñu koy def, nga daal di ne labbayk allahumma hajjan. Foofu nag ngay jooroo naan labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika lak, labbayk inna alhamda wannicmata laka wal mulk la sharika lak. Yaa nga wuyu si Yàlla woote mboobu mu woote loo woon Seydina Ibrahim, woote loo ko Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa addin fi nnaasi bilhajj yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum. Labbayka jooju nag, saa yu mbir beesee rek baamtu ko. Soo taseeg mbooloo, dégg nga, soo nekkoon ci oto bi nelaw ba ci kanam nga yeewu, su julli jotee nga julli, boo sëlmalee labbayk. Imam Malik sax nee na booy wax labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, ci malikiyatu nee nañ ku la nuyu yàkki nodd bokk atte, doo ko fay, ndax amu solo li ngay wax. Waaw, dégg nga, di ko baril, di ko baril. Soo demee nag ba gis néegi Màkka yi, ni ko góor ga waxe: ida wasalta lil buyuti fatruka talbiyatan wa kulla shuglin wasluka lil beyti min baabi salaami wastalim alxajara laswada fiha wastanim. Soo yeggee Màkka nag nga taxaw bàyyi la bayka yi, nga soxlawoo néeg ba. Bu doon ca jamono ba muy mën a nekk, dañ lay wax ne nga sangu ca Rutuwan, ndax foofu la yonentu sallallahu alayhi wasallam sangoo woon. Booy dugg Màkka nga duggee Kadathaniya, waaye tey yaa ngi ci bus bi, moo lay wax fi ngay duggee. Ku ñuy wata du tàmm buñ koy jaarale. Ni ngay def mooy bu bus bi yegg see Màkka ba yóbbu la sa hôtel, yow jàppal ne foofay sa Kadathaniya, demal nga sangu sangu bu woyof, nga préparé wu pour jëm ca néeg ba. Soo koy boo yeggee ca néeg ba na nga duggee Baabu Salaam, danañ ko tuddee Baabu Bani Shaybata, nga tudd ndax fa la yonentu sallallahu alayhi wasallam duggee woon. Soo ko mënut, bunt bu gën a jekku ci yow. Lu tax? Ndax kilifa dañuy wax ne de duñ ko ñëwee gannaaw, duñ ko ñëwee gannaaw. Te kiñ duggee Kaaba gi Baabu Salaam dafay mel ni mi ngi duggee, mi ngi yegsi ci kilifa gi janook moom. Waaw, ndax boo ñëwee rek da ngaa dem ca Xajarul Aswad, waaye su mënul nekk, nga def li nga mun a def. Waaye xikmatu ci nga duggee Baabu Salaam mooy nga janook Kaaba gi comme ni ngay janoo kilifa boo koy dikkal, doo ko bett, doo ko ñëwee gannaaw. Waaw, te Kaaba gi nag dafa am buntu, te bunt ba mooy Xajarul Aswad, te Xajarul Aswad mooy ndeyjooru Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ba Seydina Omar ne xajar bi dama gis yonentu mu di la fóon rek, moo tax ma fóon la, waaye xam naa ne amuloo njëriñ, mënuloo lor. Seydina Ali ne ko ah kay, am na njëriñ, mën na lor. Waaw, am na njëriñ, mën na lor. Wax yamu wax ca xajar ba yépp, ndax yowmal qiyaamati bu xajar bi dafa seedeel képp koo xam ne mos nga ko fóon. Xam nga loolu njëriñ la. Yal nañ ci Yàlla boole bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Boo yeggee nag ba sippi say bagage, ba sangu, ba yegsi ci Kaaba gi, booy janoo Kaaba gi rek ñaanal, ndax barabu nangu ñaan la. Dégg nga, boo yegsee li ngay njëkk a def mooy tàmbali tawaaf. Doo nuyoo Kaaba gi ñaari rakk. Xam nga jàkkay Makka mooy ndey jàkka yépp, te jàkk boo fay dugg ñaari rakk nga koy nuyoo, waaye jàkka ji moom doo ko nuyoo ñaari rakk, tawaaf nga koy nuyoo. Comme da ngay aj si xajuk lifraat, tawaaf boobu ngay wër moom la ñuy tuddee tawaaful qudum, moom la ñuy tuddee tawaaful qudum wala the arrival tawaaf. Comme dañoo bëgg wane yoon bi, ñu bañ a taxaw ci détail ci atte beeg ci charte yeeg ci nangam yi, nañ la wax rek ni nga koy defee, du dégg. Waaw, boo yegsee nga fóon doj bi ak sa gémmiñ. Soo ko mënut nga jël sa loxo nga teg ci sa gémmiñ, waaye doo ko fóon. Soo ko mënut, boo amee ab bant wala yet nga teg ko ci, dégg nga, fóon, maanaam teg nga fóonee ko yet bi. Soo ko mënut nag nga Wax allahu akbar, ñii ne bismillahi allahu akbar, ñii ne nga yëkkati sa loxo, waaye nga wax allahu akbar, loolu ñëpp daje nañ ci. Nga tàmbali nag wër kaaba gi, fekk kaaba gaan ci sa càmmoñ, fekk kaaba gaan ci sa càmmoñ, nga wër ko juróom ñaari yoon. Ñett yu njëkk yi, yow góor, danga koy cal ànd ak sa mbaggum ndeyjoor mi, doo ko muur, danga koy dindi, danga koy wuññi. Loolu la ñuy tuddee littibaaw. Jigéen nag du cal, du wuññi mbaggam, ndax awra la. Ñeenti yu mujj yi nga dox ko. Ñett yu njëkk yi nga cal ko yow góor, wuññi sa mbaggum ndeyjoor, ñeent yu mujj yi nga dox ko. Amul genn ñaan goo xam ne moom lañ ko jagleel lu dul ñaan ga nga xam ne moo nekk ca diggante ponk ba janook Yaman, mooy coin bu mujj ba bala nga yeggaat xajarul aswad. Foofu diggante ak xajarul aswad, yonentu daan na fa ñaan ñaan gu am solo: rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annaar. Yow Yàlla, maa ngi laa ñaan yiwu àdduna ak yiwu àlaxira. Comme yonent bi nag moo mën a ñaan, te nee nañu nañu aje na mu daan aje, nañ ca boole ñaan googu, ndax ñaan yooyu ñaan la yu nga xam ne duñ fi jóg mukk, ndax asamaan a ko tudd, Alquran wax ko: rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba annaar. Ñaan gu am solo la, ñu bari dañ koy xeeb, waaye boo ko xasee wax daanaka amatuloo looy kebetu, wax nga Yàlla li nga bëgg yëpp. Waaw, yiw yëpp mi ngi ci xasana fi dunya, yiw yëpp mi ngi ci xasana fi laaxira. Waaye ñaari piliers yi njëkk ruknul yamaan yi nag, ñu leen di tuddee achaamiyaan, nga xam ne ñoo janoog Shaam, yooyu doo fa taxaw, doo leen fóon, doo leen laal. Waaye ruknul yamaan yi nag moom, boo fa yeggee nga teg ko sa loxo, nga teg ci sa gémmiñ, doo ko fóon nag. Bokkul ak xajarul aswad. Xajarul aswad da ngay fóon ak sa gémmiñ, soo mënul nga teg sa loxo teg ci sa gémmiñ, soo mënul nga wut yet, boo ko mënul nag nga ne allahu akbar dem. Bii da ngay jël sa loxo nga teg ci, dégg nga, teg ci sa gémmiñ. Bu ko defee loolu la ko yonent sallallahu alayhi wasallam def, boo ko mënul mu wàcc la. Boo yegsee waatee ci xajarul aswad am nga benn, nga ñëwaat am nga ñaar, nga ñëwaat am nga ñett, nga ñëwaat am nga ñeent, nga ñëwaat am nga juróom, nga ñëwaat am nga juróom benn, nga ñëwaat am nga juróom ñaar. Bi nga amee juróom ñaar nag, nooy def? Dangay randu dem ba ca gannaaw maqaamam suma baay Ibrahima ba alayhi salaam, nga julli fa ñaari rakaa. Maqaam boobu fa la Seydina Ibrahim taxawoon di tabax kaaba gi. Ca gannaaw moo gën. Soo mënta taxaw ca gannaaw ngir xataay ba, foo jullee ci jàkk ji ñaari rakaa mu baax. Ñaari rakaa yooyu nag, comme tawaaful qudum bi, comme la bayka gi nga xam ne moom nga tàmbalee, dafa bokk ci waajibaat yi nga xam ne soo leen bàyyee danga leen di jange deret, ni ko waa kër imam Malik waxe. Ndax ñaari rakkay am lu ñu ko def sunna rek, waaye ci Maliki yetu yi dañ ko boole ci ñaari ci waajibaat yi nga xam ne, ndax am na ku ma laaj fan yële farataay ak ñaata la, ma ne ko ñeent la ak 11 ci ngiram Malik. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko dafa am ñeent yoo nga xam ne kenn mënu leen remplacer, suñu ñëwul aj ji du baax, muy lixraam, dox Safa ak Marwa, ak taxaw Arafa, ak tawaaful ifaada. Waaye nag am na 11 yoo xam ne ba góor ga ca Ibnu Ashir lim na ko: wal waajibaatu gayru larkaani bidim xad jubirat minha tawaafu man qadim wa wasluhu bissaayi mashyun fihima wa rakaat tawaafi in taxattama nuzulu Musdalifa fi rujuucina mabiitu laylatin thalaatin bi Mina ixraamu miqaatin fa dul xulayfa li Tayba lishaami wa Misra aljuxfa qarnun li najdin zaatu cirqin lil Iraq yalamlamu lyamani aatiha wafaaq tajarrudun min almaxiiti talbiya walxalqu maca ramyi ljimaari tawbiya. Ma ne ko 11 boo ci bàyyi rek deret war la.
Ñaari rakka yi ñu tudd boole na ko ci. Waaye ñaari rakka yooyu nag, bu fekkee tawaaf ba mu topp tawaaf bu war la, te tawaaful qudum tawaaf bu war la, tawaaful ifaada tawaaf bu war la, waaye tawaafu tàggatoo nag dafa war ci shafiiyatu, waaye ñun ci malikiyatu yi sunna la, des ko sopp. Soo ko deful it du yàq sa aj, deret du ca war. Kon ñaari rakka gannaaw tawaaful wadaa du waral deret, waaye ñaari rakka gannaaw tawaaful qudum soo ko bàyyee, wala ñaari rakka gannaaw tawaaful ifaadati dafay waral deret. Kon nag boo noppee ci kaaba gi, nga dem ca gannaaw maqam Baay Ibrahim, nga julli fa ñaari rakkaa. Soo noppee ca ñaari rakkaa yooyu, bu fekkee mën nga yegg siwaat ci foofu ñuy tuddee multazam, mooy espace boobu nekk diggante xajarul aswad ak buntu kaaba gi, barabu nangu ñaan la, nga def fa ñaan. Soo ko mënul, nga tolloog moom rek def fa ñaan. Soo ko mënul, foo mën a defee ñaan nga def ñaan. Soo paree nga ñëwaat ci xajarul aswad, su fekkee am nga ci accès nga fóon ko. Sooga fóon googu nag bokkul ak fóon gu njëkk ga, ndax fóon gu njëkk ga fóonu tawaaf la woon, wala fóon yu njëkk ya fóoni tawaaf la woon. Fóon gi nag ñu ne mooy sunna bi njëkk ci sunnaay dox Safa ak Marwa. Bu ko defee na nga jógee foofu jëm Safa ak Marwa, di nga gis Zamzam ci yoon bi, nga naan ci Zamzam bi. Boo yeggee Safa nga def na yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñu sama borom royloo defoon. Ba mu jubee Safa, yéeg ci kaw Safa ba nekk ci position boo xam ne mi ngi janoo ak Kaaba gi, waaw, daal di ne ma tàmbale fi sama borom tàmbale, jàng laaye ja: inna safa wal marwata min sha'airillahi faman xajja albayta aw i'tamara fala junaxa alayhi an yatawafa bihima wa man tatawaa xayran fa inna allaha shakirun alim. Soo mënee jàng laaye ji ni ko yonent bi jàngee woon, nga jàng ko, te naqadiwu la jàng. Waaw, waaye jàng ci suratul Baqarati, ñi ngeen di àndal ñuy aji yëpp dinañ leen ko mën a jàngal. Soo ko mënul nag, lii bum la raw, ñetti kabari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent ba muy defee loolu ba pare daf ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Dégg nga, allahu akbar, am na ñuy topp ala ma hadana. Waaye yonent bi daal kabbar na ñetti yoon, wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa ala kulli cheyin qadir, wala lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir, laa ilaha illa allah waxdah, sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaaba waxdah. Dégg nga de, laa ilaha illa allah waxdah sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaaba waxdah. Am nañu ca yokk yeneen, waaye nga wax lii, kabbar ñetti yoon, wéetal Yàlla tabaraka wa taala ñetti yoon. Ñetti yoon yooyu nag ci diggante yi yëpp dafa am ñaan. Soo ne allahu akbar ñetti yoon, laa ilaha illallah wahdahu la ba mu jeex, nga def ñaan, waxaat ko def ñaan, waxaat ko def ñaan, soog a wàcc nag jëm Marwa. Soo yeggee Marwa am nga benn, soo ñëwaatee Safa am nga ñaar, soo yeggaatee Marwa am nga ñett, soo ñëwaatee Safa am nga ñeent, soo yeggaatee Marwa am nga juróom, soo ñëwaatee Safa am nga juróom benn, soo yeggaatee Marwa am nga juróom ñaar. Waaye boo jógee nag Safa nga jëm Marwa, nooy def? Am na lu ñuy fu ñuy tuddee batnal masil, tey moom la ñuy tuddee baynal miilayn, moom la, wala ñaari green light yi. Boo fa yeggee nga cëkk, maanaam nga gaawal sa dox. Yow mi nga xam ne nag danga ay aj te góor nga, bu dee jigéen sàkkuwuñ ci moom gaawalub dox. Waaw, lislaam ku bari yërmande ci jigéen la. Yow góor it soo àndeek jigéen ñoo xam ne mën na am soo leen rawee du ñu mën a def la ñu war a def. Ñaara am, nga daw Ba pare nga yéexal sa dox xaar leen. Su fekkee loolu mënta nekk nga ñàkk daw tax du ko yàq, waaye soo ko mënee mooy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saa yoo tolloo ci diggante green light yooyu nga gaawal dox bi. Soo yeggee Marwa it nga janowaat ak Kaaba gi, wax la nga waxoon ca Safa. Saa yoo yeggee Safa def ko, saa yoo yeggaatee Marwa def ko, ndégam mën nga ko. Léeg-léeg nag dafa xat ba nga xam ne duñ la ko sax may. Kon nga gis ne di nga taxaw ñeenti yoon ci Safa, di nga taxaw ñeenti yoon ci Marwa, waaye dox bi juróom-ñaari yoon lay doon, maanaam dox yi juróom-ñaari yoon. Waaw, soo mënee dox ak say tànk, moo xam ca tawaaf jël, moo xam ca Safa ak Marwa, bul wut chaise, bul war. Ci Maalikiyatu yi su fekkee ne danga mën a dox wala ba pare war, dangay fay deret, mashyun fihima, loolu la wax, wa rakaat tawaafi in taxattama. Su fekkee nag pare nga fii, nan ngay def? Li ngay def mooy nga dellu ca barab ba nga dal. Bés bu nekk fexe loo mën ci jaamu Yàlla nga di ko def. Fexeel di jullee ci julli juróomi ci Kaaba gi. Fexeel yiw yoo mën a màng nga màng ko. Waaye nag comme lifraat ngay def, doo yeewee ko, da ngay rester ci sa ihram. Maanaam yiñ la tere woon, du dagg karaw ak, dégg nga, laal parfum ak, dégg nga, laal nu mu tuddati, dagg week, yooyu yëpp da ngay rester ci ñu tere la ko. Sol yu ñu ñëw yow góor gi, da ngay rester ci ñu tere la ko. Da ngay rester ci sa xarmal. Yow jigéen ji, da ngay rester ci sa xarmal ba bésu gannaaw suba la tabaski, muy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski bi. Foofu nag ci ngay ànd ak ujaaj yi jëm Minan, ñi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Ñu bëgg nag tisbaar fekk la fa, nga julli fa tisbaar ci wàññi ci waxtoom, julli fa tàkkusaan ci wàññi ci waxtoom, julli fa timis kenn du ko wàññi, julli fa gee ci wàññi ci waxtoom, julli fa subaay tey la bésub Arafat, suba it kenn du ko wàññi. Maanaam juróomi julli yooyu ngay julli bésu juróom ñetteel ba ci tabaski, muy yawmu tarwiyati, muy bésu suba la Arafa. Juróomi julli yooyu boo ko fa defee, juróomeel ba mooy subaay tey la Arafa. Bu ko defee ni ngay def mooy lan? Mooy nga jógee Minan bésu Arafa bi jëm fan? Arafat. Bi ngay dem Arafa nag, boo mënee labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa nicmata laka wal mulka la sharika laka, defal. Soo mënee laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamd, yuxyi wa yumiit, la lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir, defal. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem Arafa, saxaaba yi ñii ña ngay def labbayk allahumma labbayk, ñii ña ngay wax laa ilaha illa allah, waaye kenn ci ñoom ma wuteewul ak ndigal ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Su ko defee boo yeggee Arafa, xam nga yonentu ba muy dem moom dafa amoon fu ñuy wax Namirata ak Aranata ak Arafata. Mu wàcc fii, xutba fii, jullee fi, sooga dem ca taxawaay ba muy Arafa. Yow it nga fexe julli nga fekk la fa, nga déglu ilimaan ji. Boo ko defee ilimaan ji dana boole tisbaar, boole tàkkusaan. Foofa da nga déglu xutba gi, nga xam ne ilimaan ji dana xutba li jëm ci aj gi yépp, li ñu war a def bésu Arafa, muy bés bi gën a am solo, ak buñ fa jógee ya ca topp, ya ca topp, ya ca topp. Foofu ngay yendu gannaaw wàññi gi nga wàññi julli boole ko muy tisbaar ak tàkkusaan, ngir lan? Ngir nga am waxtu ba guddi Ngay toroxlu di ñaan, di toroxlu di ñaan. Wax nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam tàllal na loxoom foofu di ñaan ca kaw xaswaawu, te xaswaawu rekk ko àttanoon bu fekkee ne wax yoo ngi wàcc ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Xusuusiyatu la gu xaswaawu amoon ci gëlëmi yonentu bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga, lu ma 6 waxtu muy ñaan, te maag yéen la doon ñaanal. Foofu la defoo woon xutbaam googu. Bés boobu ci la al yawma akmaltu lakum diinakum wàccee woon. Yow aji aj gi def lifraat, foofu ngay yendu di ñaan ak toroxlu, di zikkar ak jaamu sa borom ci xeeti jaamu yu bokkut ba timis jot. Bu timis jotee nag doo jullee foofu timis, foofu ngay jógee ànd ak ajkat yi jëm Musdalifa. Foofu ngay boolee ca Musdalifa timis ak gee. Nuzulu Musdalifa fi rujuina. Wàcc ga ngay wàcc Musdalifa dafa bokk ci waajib yoo xam ne soo ko bàyyee fokk nga jege ko deret. Waaye arafatu gi nga jege moom dafa bokk ci farata yi nga xam ne soo ko bàyyee aj gi moom yàqu na. Alxajju arafatu, sallallahu alayhi wa sallam ma ko wax. Foofu nag mën nga faa wàcc boo noppee ca wàcc ga am nga wujub ga am ci borom xam-xam yi ne danga faa war a fanaan, ndax yonent dafa fanaan noonu lu dul nga am ngànt. Waaye ci malikiyatu yi wàcc fa rek mooy waajib. Jullee fa timis, gee, ñu bëgg nga teel a tëdd nag ngir bu fajar di jot rek nga jóg julli fajar ca njëlbeenu waxtu wa. Dégg nga, dem ca masharul xaraam di fa ñaan, di fa ñaan, di fa ñaan ba bët set. Suba googu mooy tey la tabaski. Foofu nag ca ngay jógee yow ànd ak ajkat yi jëm Minan. Boo yeggee Minan, li ngay nuyoo Minan mooy sànni jamratul aqaba ak juróom ñaari xeer. Ba su tabaski juróom ñaari xeer rek la ñuy sànni ca jamratul aqaba. Boo sànnee ba pare, yow dangaa def lifraat, loj warut la, waaye nag soo ko mënee sopp nañ ko nga loj sa hadiyu, su fekkee ne dangay loj wala nga rendi, su fekkee dangay rendi, waaye du farata ci yow ni mu nekkee farata ci ki def tamatu ak xiraan. Soo paree nga watu, bu fekkee ne góor nga, bu dee jigéen nga dagg dara ci sa karaw, nga dagg, xam ngeen xadar bi ñu war a dagg muy sa kiiwu baaraam pol, nga dagg sa karaw bu dee jigéen nga, bu dee góor nga it boo daggee it baax na, waaye watoo gën. Foofu nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam nii la ko defee moom. Dafa sallallahu alayhi wa sallam sànni jamra, loj, watu, soog faa jóge jëm Makka pour tawaaful ifaada. Waaye wax nañ ne bés boobu laajuñ ko dara ne ko jiital nañ ko wala dara ne ko yéexee nañ ko, lu dul wax ne defal, dara warut ci sallallahu alayhi wa sallam. Boo sànnee jamratul aqaba juróom-ñaari xeer, dégg nga, loj sa hadiyu, te fi mu ne bu dee tey la dafa am ku la koy lojal, du farata ci yow, yow muy def lifraat. Dégg nga, nga watu, su fekkee ne mën ngaa watu foofu, boo ko mënul nga dem ba Makka nga watoo fa. Def tawaaful ifaada, muy tawaaf gi nga xam ne mooy farataay aj gi, su ñëwul aj ga du baax. Boo defee tawaaful ifaada, tawaaful ifaada nag dafa wuuteeg tawaaful qudum, amut cal, amut ittibaaw, amut wuññi mbagg. Yow góor gi koy def ci tawaaful qudum rek lañ koy defee, waaye yeneen tawaaf yëpp amut loolu. Soo noppee nag ca tawaaf ga, nga demati julli ñaari rakk ca gannaaw maqaama Baay Ibrahima alayhi salaam. Gis nga bi nga jógee Minan di tawaaf si, bala ngaa tawaaf lépp loo xam ne xaraamoon na ci yow dagan na, ba mu des jigéen ak rëbb ci li waxi yenn borom xam-xam yi, maanaam sëy ak rëbb. Su fekkee ne nag ñëw nga ba def si tawaaful ifaada, lépp loo xam ne tere woon nañ la ko dagan na. Lan mooy lépp dagan na ba mu des jigéen ak rëbb? Mooy tere woon nañ la yére yu ñu sol, tere woon nañ la parfum, tere woon nañ la dagg sa karaw, tere woon nañ la, dégg nga, dagg say we, yooyu yëpp mën nga koo def fi mu ne. Li nga mënul rek mooy sëy ak rëbb ci waxi leen ci borom xam-xam. Soo xasee def tawaaful ifaada nag, lépp dagan na léegi, lépp dagan na. Nooy def aussitôt dellul Minan.
Nga fanaan fa. Bu bët setee nga sànni jamra gannaaw zawal. Bés boobu nag ñetti jamra bu ca nekk juróom-ñaar lay ngay sànni, muy 21 xeer. Moom ngay def tamit ca bés ba ca topp, moom ngay def ca bés ba ca toppaat, muy bésu 13eel, bésu 11eel ci tabaski, bésu 12eel ci tabaski ak bésu 13eel ci tabaski ngay sànni jamaraat yooyu. Xam naa ñu may ñu benn minute rek ñu yeggali, mbokk yaa ngi woote. Bu fekkee ne nag ñaari fan rek nga def, mooy bésu 11eel bi nga sànni ak bésu 12eel bi, te bëgguloo faa def bésu 13eel bi, fexeel ba bu la fa jant sooyee. Bu la fa jant sooyee rek fokk nga fanaanaat. Su la fa jant sooyee wut nag am nga option: fa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi. Waaye nag Yàlla ba muy considéré mooy liman ittaqa. Soo defee lii nag, yow mbokk mi, sànni nga ñetti jamra yi ci guddi yi. Jamra yooyu ku ko bàyyi deret daf lay war. Guddi yooyu ku ko fanaan Minan deret daf lay war. Ku bàyyi benn ci jamra yooyu le wala nga bàyyi leen lépp, dara deret daf lay war. Ñaari guddi yi njëkk yi ku ko fa fanaanut wala li ëpp ci benn ci guddi ya, deret daf lay war. Deret daf lay war, dafa bokk ci waajibaat yi. Fii nag la sa aj jeexee. Bu fekkee ne danga war a dellu ca suba ga wala ca gannaaw suba ga, fexeel ba li ngay mujj a def mooy nga wër kaaba gi tàggatoog moom. Su fekkee delloo goo, fexeel ba bëril say jaamu Yàlla. Waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam noon na li ngeen di mujj a def na nekk wër kaaba gi. Kaaba gi daal na nekk li ki ngeen di mujj amal affaire wala li ngeen di mujj amal affaire sooga dellu ca kër ya. Ci gàttal mbokk yi, lii mooy aju koo xam ne dafay def ifraat. Su paree nag fii am na choix, su ko neexee defi umra ndax aj gi pare. Su fekkee ne nag dafay lu ko yomb la, li gën mooy mu wutal umra voyage boo xam ne voyage bu indépendant la, li nga xamee noonu la ko saxaaba yi daan defee alayhim ridwanullahi tabaraka wa taala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Tabarakallahu, ay seconde moo ñu desee, ñu ngi jéggalu duñ mën a jël ñiy woote, waaye buñ noppee mën nañ ñu ko ci 347 596 2036 pour any question bu aju ci aj ji wala lu ko niru biidnillahi tabaraka wa taala. Ñu ngi ba ndokkeel waa ICFA yëpp rek ci tàmbali gi ñu tàmbali summer camp 2019 bi, di ñaan suñu borom yombal ko, yombalal xale yi, yombalal mag ñi, yombalal waa Amerika ak waa àdduna bi arabi.
لك والملك لا.